Gambie ak waa Casamance day waxatuñu dara. Réew mi quotidien ne pont Farafenni ba day, waaw, ma ne la Casamance day léegi nag kon ubbi nañu ko. L'Observateur ne inauguration pont Sénégal ak Gambie googee, waaw, président Macky Sall ak Adama Barrow day, waaw, arrosé nañu bag ba de. Tarek Areski mi nga xam ne nag moom mooy maître d'œuvre projet ba day, waaw, nee na pont bi buñ ko toppatooyee war naa mën a am nag maanaam 100 atu Yàlla laa la wax. La ilaha illallah. Directeur fa ne président Macky Sall day, waaw, daal dinay am ndam de, am na ndam de. Dama ne la am na ndam ci kaw nguur yi nga xam ne kon ñoom ñoo fi jot a jaar yëpp ak inauguration pont Gambie googee, waaw, dama ne la gént la woon goo xam ne day 50 at Yàllaa ngi ni lée. Senghor defu ko, Abdou Diouf defu ko, Abdoulaye Wade defu ko, président Macky Sall day ci moom la tombé, moo ko def. Yéene kaa gi ne moom président Macky Sall moomee, waaw, dama ne la liggéey na fi ay projet yoo xam ne day rëy na lool, daal dina yëkkati waat nag pont Kaolack ba lee Ila Touba, aéroport international Blaise Diagne ba Thiès, Diamniadio ba aéroport international Blaise Diagne, pont Foundiougne ba train express régional ba nag pareegul de ba tey. Direct info ne en tout cas Diamniadio day, waaw, soppeeku na de tarkal la. Yëral ma Dakar Arena, gare des gros porteurs, marché international ba Dakar Expo Center ba nag ba ci sphère ministériel yow ak yeneen ak yeneen sax. Libération yéene kaay ne en tout cas inauguration pont Farafenni googe, waaw, lañ doon gént day ca Sénégal ga, waaw, mbir ma laa lay wax nii mujj naa nekk dëgg. Waaye le président Macky Sall liggéey ak réalisation mi yëpp du battre campagne ci réew mi de. Opposition bee ko wax. Ubbil 24 heures yéene kaay nañu C25 day kuréel gi njaboote opposition bi day te Alaaji Malick Gakou jiite ko, waaw, nee nañu président Macky Sall du campagne ci mim réew. Eh way Samba, eh way Samba, Alaaji Malick Gakou ñoom àndal day, waaw, nee nañu gis nga Macky Sall mi lee moo leen ca woo. Macky Sall woo askanuk Sénégal gi la ci xeex. Maar day taali, maar day taali. Waaw, dama ne la Macky Sall woo na law bi ci taasu, woo naar ci guuxum soow. Réew mi quotidien ak Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas kuréelu opposition ba day C25, waaw, nee nañu xeex rek, xeex rek, lu mu laaj nag nañ ko ca def. Macky Sall lañ ne du campagne ci mim réew. La ilaha illallah. Walf Fadjri ne ginnaaw dogal bi nga xam ne Conseil constitutionnel daal dina koy génnee day, waaw, opposition bi daal fii yoon xeex rek, xeex, confrontation kese, yemuñ ca, parce que nee nañu day candidature Macky Sall bi lay baaxul. Yaa jum wala maa jum? Candidature Macky Sall bi baaxul. Les ko yéene kaay ne en tout cas ñi nga xam ne ñoom ñoo fare fii ak fare fa ca des, waaw, seen déclaration yi day saf na de lool, parce que waa C25 day kuréelu opposition bi, waaw, nee nañu Sénégalais yëpp nañu jóg, nañ daree Macky Sall ne ko doo fi campagne laa la wax. Waaye kàngam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci APR day, waaw, woo nañu nguur gi de ngir nag mu jël kon jumtukaay war yëpp ngir loi rek. Fii daal ku fi dëngal ñu rëq sa ndigg, ko force reste à la loi. Source aané en tout cas ministre Mame Mbaye Niang day, waaw, xamal na opposition boobee nekk ca C25 ba lu bariwul. Ministre bi daal nee na leen ñin daal pare nañu ngir jàkkaarloo ak ñoom nag laa la wax. Maar day taal. Mame Mbaye Niang ne waaw, parce que ñin ñi nga xam ne ñun ñoo ànd ak président day jumtukaayu politique yëpp yor nañu ko ngir jàkkaarloo ak opposition bii di gént naan dañuy dugal réew mi ci guta. Wallaay ku ko fi def ñu jàkkaarloo ak yow rek. Mame Mbaye Niang yemu ca, parce que ministre bi nee na xam nga ñoo opposition bi wax lu leen neex rek, te du ñoom ñoo fi waxoon ne Karim Wade mi lee kenn du ko arrêté te kenn du ko tëj ci kaso bi, teg nañ ko loxo, tëj ko ci kaso, mujjul fenn. Te du ñoom opposition bi ñoo ne woon Khalifa Sall kenn du ko teg loxo, teg nañ ko loxo, dugal ko ci kaso bi, mujjul fenn. Bal takul sagar xeeñul cin fëkul bënn. Kon nag danañu campagne ba mu neex. Buñ ne président Macky Sall du fi campagne dañuy kàcci. Mardi taali waay monsieur le ministre, dama ne il ne raconte que des histoires, waxuñu dëgg. Ministre tourisme day yamu ca ci sursa, waaw, Mame Mbaye Niang nee na man day wuti naa ay mbër, ay gros bras ngan di nit, indiwuma leen nag ngir ñuy dóor ñi ñi de, déedéet. Waaye képp koo xam ne nag sama caravane leader bi le président Macky Sall, waaw, yaa ngi koy jéem a dox ñu def la lu bon. Mame Mbaye Niang ne parce que ñoom opposition bi day li ñuy def yëpp ñun xam nañu ko, li ñuy def yëpp ñun xam nañ ko laa la wax, parce que ñu bëree bëri ci ñoom day suñuy waay lañu, seen ndaw gi mitig yëpp ci Macky Sall la ñuy tere. Yéene kaay daaw da càmmi ne en tout cas Serigne Mansour Sy Djamil day weddi na de, ne transhumé wul de, demul ca Macky Sall de, déedéet. Surtout Alaaji Malick bi day, waaw, nee na day la parti bi la di bés du ñàkk, waaw, gën a nekk ci C25 di kuréelu opposition bi laa la wax. L'Observateur ne organisation élection présidentielle yi day am na benn réunion secrète boo xam ne amal nañ ko ci benn hôtel. Aly Ngouille Ndiaye, waaw, moo ko séq ak ñeent ñoo xam ne kon dénkoon nañ leen ay élection. Eh way Samba, maître Ousmane Ngom, général Mamadou Niang, général Lamine Cissé ak Cheikh Gueye. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne Cheikh Tidiane Sy, Madieng Khady Dieng ak Bécaye Diop, waaw, dañ leen doon xaar de, waaye mujj ñoo dem ca réunion ba déedéet. Évidence yéene kaay ne parti socialiste ak PDS bi nga xam ne bokkuñ ci élection présidentielle yi, waaw, adduna bu tukki la ci wàllum politique de, maa la ko wax. Lu tolloo 52 at, 52 ans lañ am ci lang gi, tey ñu xëy fàtte leen. PS ak PDS bokkuñu. Walf Fadjri ne en tout cas Abdoulaye Wade day, waaw, ku mu àndal nga gagné de, noonu lay doxee. Wade en mode faiseur de roi. Vox Populi ne en tout cas opposition bi day ñi ngi waaj a taxawal beneen kuréel, xool kan la ñuy jàppale. Loolu la terrain bi laaj, réel politique maa la ko wax, booloo jéem a jàppale kenn. En tout cas Idrissa Seck day, waaw, moo xeeñ de tani gi dee bu wasaaye wala ñu baatare waat carte gi, waaw, wala Idrissa Seck lekk-lekk gi siku ndik siku ndik ni jinne jommal na la. Dakar Times ne en tout cas Abdoulaye Wade day du jàppale maître Madické Niang de, mar day taali. Abdoulaye Wade nee na suñu parti sax d'accordul maître Madické Niang bokk ci C25 bi laa la wax, parce que maître Madické Niang mi lee Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye ñoo nekk ci ginnaawam. Mar day taali. Abdoulaye Wade ay wax de, bàyyi Karim Wade ne te Madické Niang nag war naa dakal di ñu provoqué. Maître Madické Niang ci exclusive yéene kaay ne walaay ba bis ba danaa bett ñu baree bari ci élection yi laa la wax. L'Observateur ne élection yooyu day.
Macky Sall fawul de, déedéet. Xam nga ci jamono joo xam ne ñëpp a ngi tëg bët Conseil constitutionnel. Waaw, envoyé spécial bi day Abdoulaye Sow bu Kër Massar. Waaw, wàccee na Pikine, Kër Massar ak Tivaouane Peulh. Dama ne la Abdoulaye Sow day nee na ronxet ñaari adjoint maire Pikine Nord mar day Italie. Waaw, ñu ne déet ni waay, Abdoulaye Sow ne coppe Baba Ndiaye PSD jant bi, ne coppe Rama Samb gaynde Gibraltar ga, ci teewaayu Pape Mayel Diop ak Seydou Gueye ministre. Exclusive yéene kaay ne sàcc gañ doon wax nag ca 94 milliards ya. Waaw, Ousmane Sonko day wax waxeet na de, mar day Italie. Waaw, parce que Ousmane Sonko day dañu woon 94 milliards, léegi nee na 46 milliards. Mu ne woon Mamour Diallo, léegi juróomi sàcc la tudd. Ousmane Sonko ñu koy xaar ci farata gi le mu waaf génnee benn jabaram wane. Kilifa bu Y'en a marre, waaw, nee na Ousmane Sonko na gindi nit ñi tontu ci tuumay rëy yi le. Dem naa ca lamb ja, L'Observateur ne combat Eumeu Sène ak Modou Lo day, waaw, benn fan ci weeru février bi la nu koy signé. Alaaji, xanaa combat bii nag moom duñ ña ca dàq. Man de buñ ko tuddee waatee kañ ko tuddee woon ne ko àndul ak moom bu fa ñëw.